صل وسلم على الباء ونقطته وشكلته، صلاة تؤلف لنا بها يا واحد يا أحد القلوب، وتفتح لنا أبواب المغلقة بسر الألف والباء والنقطة والإكرام. المدد المدد يا رسول الله، الشفاعة الشفاعة يا رسول الله، العناية العناية يا رسول الله، الكفاية الكفاية يا رسول الله، الولاية الولاية يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين وصحابته الهداة الميامين. Mbokk yi tedd yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci seen YouTube Wasilatu Saada, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi fas yéene ñëw ak yéen ci xadisab 23eel ci Arbaina Nawawi, nga xam ne ñu ngi koy tuddee Jawaamiul Xayri, li boole yiw yépp. Yàlla wax ci Alquran ci xaq yonentam ne ko: wa thiyaabaka fa tahhir, sa yére nanga ko laabal. Wax itam ci xeet yi ñu jiitu woon, ci yonent yi nga xam ne njëkkoon nañ njëkk ñëw ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na innahum unaasun yatataharuun, ay nit lañ ñoo xam ne ñu laab lañ. Waaye Yàlla itam bëgg na ñi nga xam ne dañuy laab, waaye ñi nga xam ne itam dañuy tuub di jëm ci moom. Wax na inna Allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbu almutatahirin, naka Yàlla dana yool ñi nga xam ne dañuy tuub di jëm ci moom, waaye dañuy laab itam, dañuy set. Tey nag xadis bi nga xam ne moom lañ indi muy xadisab, dégg nga, 23eel ci Arbaina Nawawi, an Abi Malikin Alxaaris ibn Aasim al Ashari radiyallahu anhu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: attahuru satru limaani, walhamdulillahi tamla'u almizaana, wa subhaanallahi walhamdulillahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna alsamawati wal ardi, wassalaatu nuurun, wassadaqatu burhaanun, wassabru diyaa'un, walqur'aanu xujjatun laka aw calayka, kullu nnaasi yaxdu fa baayicun nafsahu fa muctiquha aw mubiquha. Rawaahu Muslim. Xadis bi jële nañ ko ci baayu Malik, muy Xaaris di doomu Aasim al Ashari, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Qaala, wax na moom Xaaris ne, qaala, wax na rasulullahi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne: attahuru, laab, satrul imaani, mooy genn wàlla gëm Yàlla. Nga xam ne dégg nga léegi Yàlla wax yonent bi ne ko: wa thiyaabaka fa tahir, say yére nanga ko laabal. Waxoon na ko ne ko: wa rujza fahjur, sobe maanaa lu setut nanga ko gàddaay. Mu tekki moom yonentu ne: walhamdulillahi, wax alhamdulillahi, tamla'ul mizaana, dafay feesal balance bi nga xam ne moom la ñuy peesee jëfi jaam bi keroog bés penc. Wa subhaanallah, wax tudd naa sell ak Yàlla ki, mooy subhaanallah, walhamdulillah, ak wax alhamdulillah, muy sant Yàlla. Tam la aani, dañuy fees ñoom ñaari baat yooyu, muy subhaanallah ak alhamdulillah. Aw tam la aani, dañuy fees, aw tam la u, wala ñu fees, maa bayna samawaati, la na ci diggante asamaani juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Soo waxee subhaanallah walhamdulillah, dafay feesal balance bi ñuy peesee jëf yi, ñoom ñaari baat yooyu, wala ñu feesal li ne ci diggante asamaan yi juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Wasalaatu, julli ba tey itam, nuurun, leer lay nekk, Ñeel ki nga xam ne moo koy def. Julli googu dana nekk leer ñeel nit ki ci cëlmaayam, dana nekk leer ñeel ko ci xabroom, dana nekk leer itam ñeel ko bés bi nga xamee ne moom la Yàlla di pang jaam yi. Yàlla wax na ci Alquran ne: yawma taral muminina wal muminaati yas'a nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Te loolu ngëneel gi koy am, li leen koy may mbaax ak Yàlla ak topp gi nga xam ne toppoon nañ seen borom ci julli googu. Ba tey julli, borom Laxdari waxoon na ne, muy Abdurahmaani Laxdari, ne na li salaati nuurun azimun tashruqu fi qulubil musallina wala yanaaluhu illa alxaashi'uun. Leer googu nga xam ne mu ngi nekk ci xol yi way gëm Yàlla yi, dana am leer gu fenk ci xoli way julli ñi, waaye nag duñ ko am mukk lu dul ñi nga xam ne dañuy toroxlul seen borom ci biir julli googa. Kon julli nekk na jaamu Yàlla gi nga xam ne jaamu Yàlla gu màgg la. Malaaka yi ci kaw asamaan ñu ngay julli di topp seen ndigali borom, ñee ngi taxaw, ñee nga toog, dégg nga, ñee nga tëdd ci anam yu fasante ko, lépp rek ngir tudd seen borom, ngir jaamu Yàlla tabaraka wa taala ci julli googu nga xam ne ponk la ci ponk lislaam. Wa sadaqatu, sarax, burhaanun, lay la, wala ñu ne cer-cer yooyu nga xam ne nekk na ci jant bi, booy def sarax dafay nekk sa, dafay dox sa diggante cer-cer yooyu ba naaj wi wala jant bi wala tàngoor woowu du la lakk. Waaye wax nañ ne bés penc itam nit ku nekk yaa ngi taxaw ci sa ron kem la nga doon saraxe ci àddina. Kon sarax, dégg nga, am na solo lool. Waaye nag foofu danañ ci taxaw tuuti. Bari na ñoo xam ne ci jamono danañ saraxe, waaye kañ lañ koy def mooy buñ demee ci nit mu ne leen saraxel nangam, ñu jël ko defee ko ci yeneen anam yoo xam ne ute na ak nañ war a saraxee. Ndax sarax Yàlla santaane na ko ci Alquran, waaye itam ca la gën a teey ca la ngay dundee, waaye du loo xam ne ay mbalit lay doon wala loo xam ne maanaa dafa suufe wala mu dellu gannaaw. Kon nañuy saraxe, waaye nañ koy def itam ngir jëmmi Yàlla ji tabaraka wa taala. Mooy la Yàlla waxoon ci Alquran ne: innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran. Mu ne yonentu ne wa sabru, muñ, dégg nga, diyaa un, leer lay nekk ñeel ki nga xam ne moo koy joxe. Muñ itam leer la. Muñ bari na njëriñ yu ci nekk, mooy tax nga am nekk ak Yàlla. Inna Allaha maa sabirin, Yàlla mu ngi nekk ak way muñ yi. Waaye itam Yàlla wax na ne la in sabartum la huwa xayrun li sabirin, su ngeen muñee moo gën ñeel muñkat yi. Waaye muñ itam Yàlla santaane na ko, ne na istainu bi sabri wa salaat, na ngeen dimbale koo muñ ak julli. Kon wa sabru, muñ, lum jafe-jafe nga muñ. Yaa ngi nekk ci kër, ñu ngi lay sonal, ñu ngi lay teg fitna. Yaa ngi nekk jabar di sëy, sa jëkkër a ngi lay teg fitna. Yaa ngi nekk borom kër, sa jabar a ngi lay def musiba bu nekk, waaye na nga muñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb na benn nit, jëkkëram génn àddina, mu ne ko na muñ. Mu ne ko muñ lan? Ndax man sama jëkkër a ngi génn àddina, xul ba xolam sedd. Léegi bi mu jooyee ba ay jooyam mu noppi ci jooyam yi, ñu ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la doon wax muñal. Mu dem ci yonent bi, yonent ne ko as-sabru inda sadmatil ula, muñ daal ci saddin bu njëkk ba la. Kon nag muñ googu dafay nekk leer ñeel ki nga xam ne moo koy def. Wal quraanu, jàng alquran nag moom, alquran ci boppam xujjatun, lay lay nekk lëkk ñeel la, aw alayka, wala mu war la ñeel la. Ndax bu fekkee ne nit ki mu ngi jàng alquran, bés penc dañ koy wax ne ko iqra warqa, jàngal nga yéeg ci ay maqaama, dégg nga. Te alquran dalay nekk lay ñeel la ca sa kanam borom tabaraka wa taala, wala rek aw alayka, wala mu war la ñeel la. Bëri na ñoo xam ne duñ jàngaloo seen doom yi, ñoom ci seen jëm bopp sax duñ jàng kaamilab alquran bi, danañ ko teg duñ ko tijji. Waaye jàng alquran nag baax na, waaye jëfee li alquran santaane itam dara gënu koo baax, dégg nga. Kon nag alquran mooy téere bi nga xam ne lépp lislaam ci la nekk, lépp lu Yàlla santaane ci la nekk, lépp lum tere itam ci la ko tere. Ca la xibaar yu njëkk ñi nekkoon, ñi bewoon Yàlla alag leen, ca la ko Yàlla wax, amut lu ci Yàlla bàyyi. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa mucc, Jëlal alquran jooju nga def ko sa seetu, di ko déglu, mu lay digal, mu lay tere, ngay bàyyi. Waaye comme ni ko yonentu bi sallallahu alayhi wasallam waxee, ne na alquran ñaari cat la: benn cat bi mu ngi ci loxo borom bi, beneen bi mu ngi ko yor ci mbindeef yi. Kon wal quraanu, alquran, xujjatun, lay la, laka, ñeel la, aw alayka, wala mu war la ñeel la. Kullu naasi, nit ñépp nag, mboolem nit ñi rek, yaxdu, dañuy xëy, fa baayiu nafsahu, benn mu jaay boppam, fa muctiquha, benn mu goreel ko, aw mubiquha, wala mu waral ko ci safara. Rawaahu Muslim. Nit ñépp buñ xëyee rek dañoo xëy di jaay seen bopp, benn ñu jaay ko àjjana wala ñu jaay ko safara. Moo tax benn boroom xam-xam waxoon na ne: ida mittu kaana naasu nisfayni, shaamitun bi mawti wa musnin billadi kuntu afalu. Mu ne bu ma dee, nit ñi ñaar lañuy doon: koo xam ne dafay ndokk ci dee gi ma dee, kontaan ci lool, bég ci. Waaye nag am na koo xam ne moom, dégg nga, dafay, dégg nga, sant sama jëf yi nga xam ne maa ngi ko doon nekk di ko jëf, wala ñu nekk di ko tudd, moo xam lu baax la wala lu bon la. Kon moo tax doomu aadama bi, xadis bi, rawatina jullit, war na mu teg ko ci kanamam, xam ne laab daal mooy genn walla gëm Yàlla, te du dugg safara mukk koo xam ne tuuti ci gëm Yàlla nekk na ci xolam. Waaye wax subhaana, wax alhamdulillahi dafay feesal balance bi nga xam ne moom la ñuy peesee jëf yi. Subhaanallah ak alhamdulillah itam dañuy feesal balance boobu, wala ñu feesal li ne ci asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Julli nag moom leer lay nekk ñeel ki nga xam ne moo koy def. Wax nañ ne Rabiatul Adawi, dégg nga, mi ñëpp xam, daan na julli dem ba mu yàgg mu ittewoo ay wirdoom, xaw a mel ni ku sàggan ci ay julleem, am lu ko dikkal, wax ko bayti bi ne ko: salaatuki nuurun wal ibaadu ruquudun wa nawmuki diddun li salaati anidu. Mu ne salaatuki, sa julli gi yow Rabiatul Adawi, nga xam ne ku ne xamoon na ko tolluwaayam ci jaamu Yàlla, ne na ko nuurun, leer la, waaye nag wal ibaadu ruqudun, te fekk boobu jaamu yi, mbindeef yi, ñoom ñëpp ñu ngay yandoor ci nelaw. Waaye nag wa nawmuki, sa nelaw nag yow Rabiatul Adawi, dégg nga, anidun, féttéerlu la, diddu salaati, walis julli. Wala wa nawmuki, sa nelaw yi, diddu salaat, diddun, contraire la, li salaati, ñeel julli, anidun, dégg nga, muy ak féttéerlu. Kon julli googu danañ ci taxawaat tuuti. Julli ci boppam, dégg nga, solo nañ jëlee ci Tabaraani, mu ne: ida xaafaza al abdu ala salaatihi fa aqaama wudu'aha wa rukuaha, dégg nga, wa sujudaha wal qiraatu fiha, qaalat lahu: xafidaka Allahu kama xafidtani, wa sucida biha ila samawat, ila samai, wa laha nuurun xata tantahi ila Allahi azza wa jalla fa tatashafaa li saaxibiha. Mu ne julli googu, jaam bi bu ko wattoo, taxawal ay njàppam mu jub lool, taxawal julli ci njàpp ma ak rukkoo ya ak sujjóot ya, njàng ga may jàng mu rafet, mu ne julli gi dafay wax ne: wattu nga ma, Yàlla na la Yàlla wattu, Yàlla na la Yàlla wattu comme ni nga ma wattee. Waaye julli ga daal di éeg ci asamaan, waaye nag mu nekk ñeel ko leer goo xam ne dafay dem di dem ba egg ci Yàlla tabaraka wa taala. Dégg nga, foofa nag julli ga daal di ramu ki nga xam ne moom mooy ki ko doon taxawee. Kon nag doomu aadama bi war na mu góorgóorlu ci ndigle yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi koy wax, mu jëm ci jaamu Yàlla yi nga xam ne, dégg nga, ñoo bëgg seen borom, ñoo fas yéene am, dégg nga, ngërmaandeel Yàlla tabaraka wa taala. Te loolu kenn mënu koo jot lu dul koo xam ne jox nga sa bopp Yàlla, waaye topp nga itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jàngaleem. Kon loolu moom lañ leen indiloon tey ci dars bi nga xam ne moom mooy darsab 23 ci Arbaina Nawawi. Lépp lu jub rek ci mbaax ak borom bi la, waaye lu dëng rek ci jàmbu xew bi la. Yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp. Lépp lu jub, Yàlla ñu ko Yàlla may njëriñ la, waaye lépp lu dëng itam, Yàlla ñu Yàlla jéggal. Waaye wax rek ne wa ma kaana Allahu li yudia imaanakum, Yàlla waxoon na ne seen gëm gi ngeen gëm, Yàlla du ko sànk. Kon Yàlla ñu Yàlla may tawfiq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.